Buur, assemblée bi fan yi da nga fa dégg coow lu métti, coow lu méttee méttee métti da nga ko dégg ci assemblée bi. Président Ousmane Sonko, kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ngi ko bëgg a tëj, waaye bés bu ko tëjee da nga dégg coow lu rëy ci réew mi. Diggante Balla Gaye 2 ak Ada Fass, diggante boobu nag Ada Fass jàpp ne moo mën Balla Gaye, waaye na def attention bu baax a baax a baax a baax ci kii di Balla Gaye 2.
Jërëjëf mbokk internet yi, buur ngeen leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen ndokkeel, boole koog di leen sant nag yéen internet yi, ndax gis nañu wax dëgg Yàlla jëflante bu rafet bi ngeen ni jëflanteeg sama waaje Tamsir, di wax dëgg Yàlla jàmbaar, di ku baax, di ku lewet. Maa ngi gis message yu ci bare bare ke tey ki ma mujjee woo Canada nee na ma bu seen sëpp meloon Tamsir, wax dëgg Yàlla ñun ñëpp noppalu. Man ko ci mu ne ma li mën a nekk rek la lay wax. Te it buy jëflanteeg yow day jëflanteeg yow wax dëgg Yàlla jëflante bu leer. Ma ne ko war na koo xam ne nee naa unité 15 fi nga dëkk, sa kër ak police bi benn kër ci dox, dëkk fi nekk fi yow ak sa njaboot, kooku amoo looy nëbbu wala kooku amoo wax dëgg Yàlla looy làq. Diggante Balla Gaye de Ada Fass, 90% des marabouts dama leen dégg ñu ne ma Ada Fass bu combat bi doon tey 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 mu doon Balla Gaye 2, te man mi tas ak Balla Gaye 2, Balla Gaye 2 daf ma waat cal ne bu ma Ada Fass na daan ma xaru. Tamsir danañ ko waxtaane. Tamsir buur ngi lay nuyu, Balla nga nuyu ñu lay seetaan ci biir Promédia ak Bour Gueweul.
Alhamdulilah buur, maa ngi lay delloo nuyoo bi. Ñu ngi doolee santaat Yàlla bu baax. Ñaanoon nañ fi Yàlla, màggal gi ñëw na, ñu ngi ñaan ñëpp dem ci jàmm, ñëw ci jàmm. Alhamdulilah, ñëpp dem nañ ci jàmm, ñëpp si ci jàmm. Bu tewee at yu bëree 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 bëree, at bu ñëw dàq beneen. Di ñaan jàmm ci réew mi, di ñaan wér, di ñaan nattaange, di ñaan newetu jàmm ak salaam ci barke yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah buur.
Tamsir, Balla Gaye 2 Ada Fass.
Waaw, combat boobu de buur, ñu ci bari dañoo foog ne Ada Fass xale la, ku am gàllaaj la nag. Ku am gàllaaj la, koo xam ne combat jaral na ko lu ne. Waaye waxoon naa la ci benn émission ne la Balla Gaye ma woon ñëwaat na.
Balla Gaye 2 ma woon
ñëwaat na. Xaw ma yaa ngi koy seetlu, xaw ma seetloo ko. Waxoon naa la benn jour ne la Balla Gaye ma woon ñëwaat na. Te yaakaar naa ne li koy firndeel mooy Balla Gaye taxaw na sampu ndëndëm ci benn mbër moo xam ne mbërëm parcelle la. Mbër mi wax nañ ko ne ko bés boo dëkkee Balla Gaye bu la jëlee dara la daal.
Digganteem ak Franc.
Diggante mook Franc. Te du ma dëñ di ko wax ne leen Balla Gaye bés bu amee Franc moom mooy jommal Franc ci bëre. Moo tax ma ne la Balla Gaye moo woon dellu si waat na.
Kon na Ada Fass def très attention.
Na def nànk bu baax, xale la, am na doole.
Lim foog amul de.
Lim foog amut. Te saa su nekk nag ko làmb ji da ngay gis ne li jaaxal kii bu ñëwee rek mooy yomb ci moom. Ada Fass ñëw na si Eumeu Sène mu yomb lool, waaye nag bu ñëwee ci Balla Gaye rek da ngay gis ne dafay jafe. Parce que boo seetloo Balla Gaye moo daan Tapha Tine, boo seetloo Tapha Tine moo daan Eumeu Sène. Moo tax ma ne la saa su nekk rek kii bu ñëwee lii dafay yomb ci moom, kii bu ñëwee lii dafay jafe ci moom. Waaye bu jàppee ne combat boo xam ne yomb na ci moom dafay nax boppam, parce que Balla Gaye la ko rëccoon mooy mystique yeeg gàllaaj yépp teewaat na ko.
Ba ñëpp la dàq de.
Lépp Lépp la teewaat ci loxoom, récupéré waat na ko, tegaat na rakkam ci lu wóor, ci lu leer nañ ñi loo xam ne yaakaar naa lim tee du nangu mu gaaw koo rëccaat.
ko jegewoon ñëpp la dàq. Tamsir, patriote yi woowuñu la.
Man patriote laa di, suñ ma wooyee ma wuyu leen.
Suñu émission bi ak révélation yi nga def ci président Diomaye, Ousmane Sonko.
Tey laa ko gën a mën a dëggal, tey laa ko gën a mën a wax. Nañ dimbale suñ président bii dafa feebar. Gis nga dafa am loo xam ne olof dafay wax ne lii raam ci ñag bi la jëm. Te bés bu fa duggee, bu fa amee kër du baax. Gis nga yàqkat yi dañoo ne ci kër yi, dañuy ànd ak yow di la reetaanal, di la kafal, di la maral sa dàll, nga foog ne dañ laa bëgg nekk woo bu ñu leen joxoon poson mën nañ koo def ci li ngay lekk ngir nga dee. Te wallahi lazim am na ci ñoo xam ne bëgguñ lu dul président Diomaye séparé wu ak président Ousmane Sonko.
Waaye loolu am na ba noppi.
Am na, waaye nag nañ def attention bu baax a baax a baax a baax a baax. Waxoon naa la ne la Sonko du nitu kese, nitu baatin la. Sonko du nitu kese, nitu baatin la. Nit la koo xam ne Maga koy dëkk waaye gone koy daan. Moo tax ma ne la ña ko doon fexeel ñëpp ñu ngi ci bàmmeel. Am na ñu ci bëri ñoo xam ne déggatoo leen Sénégal. Ana Mame Mbaye Niang?
Nekkul sax ci réew mi.
Mu ngi noonu, jeex na nag. Am na nit koo xam ne soo koy fexeel, fexeel xam ko ba pare, xamal rawxaanam ba pare, xam biddiwam, xam tabi am, mën koo jugal. Waaye gis nga nit ki boo ko xamul ne da nga koy jugal, da ngay sonn rek, doo mën ci moom dara.
Loolu të wa koy indi de të, maanaam ki ñu ne të te gàllaaju të am na, maanaam kaaraange.
Am na. Gàllaaju kaaraange am na. Gàllaaj Sonko, gàllaaj bi mu gën a téye mooy gàllaaju waajuram.
Lu jigéen.
Bu jigéen. Gàllaaj boobu rek la Sonko téye, mooy gàllaaju waajuram bu jigéen. Gàllaaj boobu rek moo muccal président Ousmane Sonko, moo tax nit ñi bëgg ko. Sonko, yëg nga ne bu tëddoon di nelaw sax, bu ko yaayam waxee dama laa soxla, dana jug bàyyi itteem yépp dem uji yaayam. Moo tax billaahi wallaahi tallaahi na nit ñi def nànk bu baax. Lenn rek moo koy teree dégg président, mooy mu ñàkk a dem élection, wala ñu xeñ ko élection, wala mu feebar, wala mu faatu. Waaye maa ngi lay waatal ci alquranul karim, tànk maa ngi dund, yaa ngi dugg dund, Sonko dem ci élection yi, billahi wallahi tallahi, balaa mat 24 heures da nga dégg Sonko mooy président.
Tam si révélation yi, lan moo la koy may? Mën a seet la, dafa am ku lay seetal di la wax wala lan la?
Buur, man tëdduma rek nelaw, caaxaanuma. Man damaa xam li ma donnu, damaa xam li nga xam ne moo ma yeggale fi ma bëgg a dem. Gis nga nit boo xamee sa bopp, boo tëddee balaa ngay nelaw da nga wax ak sa njegenaay. Wolof dafay wax ne lekketi kese naxut bëy.
Dëgg la de.
Caga kenn du ko nax ñaari yoon. Gis nga nit ñi mënoo dëkk di leen nax chaque jour nga leen di nax, mënta ne.
Mënta nekk wala.
Boo ko naxee tey, suba doo ko naxaat. Wallahi lazim, gis nga lu fi nekkut wala loo xam ne amoo ko nar koo uti, da ngay sonal sa bopp rek. Moo tax ma ne la nag, lenn rek laa yaakaar man sama àdduna ak sama àllaaxira, mooy lépp loo xam ne am naa ko kaw ba suuf wala maa ngi koy uti te duggeewuma ko ci buntu salaatul fatiha, du ma ko am.
Ak lu mën doon.
Ak lu mën a doon loo xam ne man maa ngi koy uti te duggeewuma ko ci buntu salaatul fatiha, du ma ko am. Sama lépp am na loo xam ne seet naa ko ba gis ko. Te assemblée bi fan yu néew da nga fa dégg coow lu rëy, coow loo xam ne nitu président bi moo koy commencé.
Assemblée nationale.
Assemblée nationale bii da nga fa gis coow lu rëy fan yii, maa la wax du yàgg dara. Wallahi lazim, am na benn kilifa goo xam ne ci assemblée bi la nekk, man maa ko woo téléphone ne ko li ma gis baaxut. Mu ne ma lan la? Ma ne ko dama lay wax ba nga dégg ko, defal attention bu baax a baax a baax a baax. Ma ne ko am na koo xam ne yaa ngi jegewante ak moom, nitu président Diomaye la, am na lu mu bëgg ci assemblée bi, coow lu rëy da nga ko dégg rek balaa yàgg dara ci assemblée bi.
Kon Tamsir, looloo tax kon gars yi naan Tamsir seetul kese yem ci.
Waaw, damay
parce que li ngay waxtaan ak client yi noonu, xóotaay bi moo tax may wax.
Buur, léegi nii dafa am benn client bu ma seetal léegi, ma seetal ko, mu ne ma du ma la wax gisoo ma, gis nga ma ba li ma wax diggante mook jabaram laa ko doon seetal. Billahi wallahi taalaay, képp ku ma nar a seetal te gisuma la, Yàlla bul ma oo téléphone, Yàlla bul ma jot. Képp ku ñëw ci man, barke alquranu karim, pour ma seetal la, ba nga juddoo ba léegi li ma lay wax man, li may gis ci yow, mbindeef du ko gis. Buur, seet, seet bu wér, seet bu leer, seet boo xam ne danaa la wax loo xam ne yow doo ko miim. Billahi wallahi tallahi, mu ngi ci kër gi fii.
Da nga am rawaan?
Aw ma rawxaan, bëgguma rawxaan sax.
Jinne lay wax.
Aw, bëgguma jinne, bëgguma rawxaan, bëgguma jinne. Man li ma yor moo gën a wér rawxaan, moo gën a wér jinne.
Ak Tamsir, loolu mooy lan?
Wolof dafay wax ne ku am Yàlla ñàkkoo dara, waaye ku ñàkk Yàlla amoo dara.
Dëgg la.
Ku tee salaatul fatiha doo ñàkk dara.
Dëgg la.
Rawxaan ak jinne, loolu ay xuddaam yooyu yëpp ay deuxième la, nit ñee koy ndamoo, du dara.
Li ci xolaat ak ñu
Du dara, du dara, du dara, du loo xam ne lu wér la. Li gën a wér mooy lenn, mooy salaatul fatiha.
Loolu foog nga kal.
Loolu kese moo gën a wér. Ay rawxaan ak ay xuddaam ak ay jinne, ay mën naa faj rab, mën naa faj lii. Wallahi alazim, gis nga naxekat yi, barke alquran, bu ma leen mënoon a dóor bañ bëgg a dee danaa ko def.
Ah, ndax la?
Maanaam da ngay gis yenn yi wax yoo xam ne sax Da nga koy déglu sax nga xam ne kii li muy wax nii du dëgg.
yu terre à terre.
Damay faj rab, damay faj jinne. Man du ma faj rab, mën naa lu ne, waaye rab du ma ko faj. Boo ma tegaloon 100 milliards du ma faj rab, munuma ko.
Na leer.
Jéemuma ko sax ba di ko def.
Maanaam man li may wax man dafa dëggu ci man ba nga xam ne man tricher sax mënuma ko. Lépp loo xam ne ñëw nga ci man mënuma ko. Boo xoolee sama xar-xaram sax da nga xam ne kii lii ma koy def loo mënut ko. Moo tax mbiru rawxaan ak mbiru jinne ak mbiru wàccee xaalis ak mbiru ay kalpe maseeg yu affaire yi caaxaan yooyu, boo mooy woo sax di ma ko wax mu coupé la, du ma bàyyi sax wax ji yegg, parce que yooyu affaire yi tappale la. Te gis nga nit boo jubut wala boo nekkee ci lu jubati di tappale, yow da ngay bëgg sax moroom ngay bëgg. Moo tax képp ku ma ci woo téléphone, boo waxee ak man loolu ñaari baat du ñetteel mu coupé la. Bu ma la coupé bloqué la. Boo ma owaatoo du ma la jël, wala boo ma owaatoo da nga dégg loo xam ne doo ko mës a dégg sa àdduna.
Tamsir, est-ce que lii ngay def yi di nga am xaalis?
Du ma am xaalis waaye dana am Yàlla.
Ah, dama xam ne que Tamsir, nit ñi kat yi ñu bëgg mooy kuy génne yu xonq, génne ay béjjën, tur direct ji fii, sànni fii, benn waaju mel ni man ñëw yuuxu fii, say ne lakk naa jinne ji. Yooyu mooy may sëriñ ci xaalis.
Bu olof dafay wax ne lu dul dëgg du yàgg. Gis nga, toog ci lu wér, amee lu wér moo gën toog ci lu wéradi. Gis nga doomu aadama boo amee lu wér, toog ci lu wér, bul yàkkamte sa àdduna. Gis nga boo yàkkamte da ngay dem ba da ngay yàqule, yàkkamti yàqule. Gis nga boo nekkee ndaw, lenn mooy li la war, fexeel nga jub, set, sell, bàyyi mooy Yàlla, bàyyi affaire yi caaxaan yii, téye sa kurus di wér di jaamu Yàlla. Barke alquran, boo koy def da nga am wér gi yaram, da nga gudd fan, kenn mënul laa liggéey ba jàpp la, te da nga sell, te nit ñi danañ la bëgg. Loolu kese mooy tarixa yoon bi.